Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfihi ila billah. Saadi lisaani naawir janaani saafit amaani wasid baraa'i. Barkeb Sëriñ Saalihu Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waaye kër Sëriñ Tuuba jàng ak jàngale seen yóbbale bis bi. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na: bu leen ragal dee, ragal leen li la leen dee di fekk. Kon nag ku ne si ñun war naa bàyyi xel ni dee moom jurul di ragal, ndax foo mën a nekk dana la fa fekk. La mat a ñaan Yàlla nag mooy ginnaaw moom dee bu ñëwee bu war la jël si, nga ñaan Yàlla mu fekk la lu neex borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nañu ko suñu borom defal. Wér na lu si jëf suñu borom la, loo xam ne dëng na ci seen gàttan àll wala lu ci rafet def nañ ko di Sëriñ Saalihu. Yéena ji ren moo doon an nasiha, di leen tàllal bu baax suñu loxo ci toolu islam bii nu sumbal sëriñ bi, di ñaan mu nangul na ko tamu bañ koy génn. Képp ku ci bëgg a tàbbi mën na jokkoo ak numéro yi: téléphone 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Di sàkku ngeen bañ di fàtte abonné sunu seen YouTube bi tey bés cloche bi tax buñ dugalatee vidéo ngeen mën di ci jot. Noonu la ñuy sàkk way gi ànd ak ñun sunu page Facebook bi ak sunu compte Instagram bi, di sàkku abonné gi ak partage vidéo ngir yaatal ko. Di leen fàttale bu baax njàngu safar gi doon na première ba 18 incha allah. Képp ku si bëgg a ànd ak ñun mën na ko jaare si numéro yi: 76 862 72 67 wala 76 484 66 63. Di ñaanal baax Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nga ñaanal umma islamique yëpp, di ñaan jàmm si réew mi te ñaan jàmm si àdduna yëpp, di leen ñaanal màggalu jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.